المصطفى من لم يزل يرى، هوى في جحيم إن غوى بهوى. هو المصطفى من لم يزل يرى، هوى في جحيم إن غوى بهوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Mbokki déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tàllal sunu loxo xol, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm, fekk leen ci tawfiq. Di ñaanal Yàlla woy dawlo yi, Yàlla yërëm leen, wàcce leen barzax sayyiduna Muhammad, Yàlla jéggal leen seen rëcc-rëcc yépp ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal aji tawat yi tëdd ci kër yi ak ci hôpitaux yi, Yàlla subhanahu wa taala fëgg seen bopp bañu delluwaat seen njaboot, delluwaat seeni soxla. Wa ma zalika alallahi bi azizin. Di ñaanal Yàlla sunu kilifa yi, di bàyyi Cheikh Ahmada Tidiane Niang, Baye Babacar Mbaye, di leen ñaanal Yàlla wér ak wérle ak sutura, Yàlla defal leen saadatu daarayni ak képp kuy déglu. Ñuy sant Yàlla subhanahu wa taala mi ñu may ñu fekkewaat altine bi, niñ ko ñaane woon noonu lañ ko defalaatee. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu doon sunu altine bu mujj. Ñu nag ñiy déglu yépp, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax. Di ñaanal Yàlla képp kuy déglu ak waa bitim réew, diaspora bi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fi ñu nekk, Yàlla faj aajo yépp. Képp ku nekk ci jafe-jafe ak xat-xat, yal na la Yàlla subhanahu wa taala génne ci jafe-jafe yeeg xat-xat yi. Képp ku nekk ci yokkute rek, yal na Yàlla gën a yokk, yokk la wér, yokk la sutura, yokk la mën-mën, inchaa Allahu rabbi. Mbokk yi, tey fu ñuy tàmbale liggéey bi mooy ci wàllu càcc. Waa ndax luy ay rek di jàmbat. Li ko waral mooy semaine bi ñu génn bëri na ñu ji ñaxtu, maanaam ñu jàmbat ci lu jëm ci wàllu sàcc. Waa càcc gi dafa bëri ne. Waa càccum jur gi ak càccum marchandise ak ay matériel, bëri na ñoo xam ne dañ leen sàcc. Waaw, loo xam ne da nga bëgg koo xam, da nga bëgg feeñal lu réer. Waaw, képp koo xam dañ laa sàcc, bu dee ceeb, bu dee téléphone, lu mu mën a doon rek, da ngay addat liñ sàcc. Bu dee téléphone, da nga koy addat lu mu la jox, lu téléphone yi mën a toll, da ngay addat rek téléphone lu mu la jox, wala nga addat ceeb lim bi mu la jox, nga jàng ko ci suuratu Zulzila, incha Allahu rabbi. Waaw, balaa nga koy def nag, daa am noo koy defee. Da ngay Bu fekkee mën nga tibb fi sàcc yi nekkoon, fiñ jaar, nga tibb, fexe rek tibb seen tànk. Waaw, boo amee benn tànk bi rek baax na, nuñ mën a toll, boo amee benn tànk bi rek baax na, incha allahu rabbi. Nga adat liñ sàcc. Waa tànk bi nag da ngay wut suuf. Waaw, wut benn marmite. Waaw, def ci suuf si, wala nga wut benn potu Nescafé nga def ci suuf si, teg ko ci taal, incha allah, di zikar adat liñ sàcc ci suuratu zilzila. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, tànk bi day neewi, day am jafe-jafe, du nelaw, xelam day nekk ci delloo ko rek. Waaw, bu ko delloowul nag tànkam dinañ ko dagg. Waaw, bu ko delloowul dinañ sa dagg tànkam, incha allahu rabbi. Da ngay adat liñ sàcc, liñ sàcc ngay adat lu mu mën a doon rek. Waaw, doo adat lépp. Bu dee téléphone da ngay adat téléphone lim bim la jox. Bu dee ceeb nga adat ko, lu mu mën a doon rek adat ko, lum la jox moom ngay zikar ci zulzila, fekk nga tibb tànk sàcc bi. Waaw, il faut nga am tànk yi, trace yi, waaw, pour nga mën a def liggéey bi. Léegi da ngay wut potu Nescafé wala marmite. Waaw, incha allah nga teg ko ci taal. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina ko delloosi. Tànk bi day neew bu ko delloosiwul, te bu ko delloosiwul dinañ dagg tànkam. Waaw, ginnaaw loolu it ñu ñëw si wàllu bayra njaay, ndaxte daal yi joxe nañ ko fi. Waaw, ñi ci laaj bari na, wax dëgg Yàlla, ñi ci laaj bari na. Waaw, ñu ngi si am satisfaction, incha allah. Bii tamit wàllu bayra njaay la. Waaw, koo xam da nga yor place di jaay, bëgg njarte, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam da ngay bind allazina, allazina ngay bind, nga maas ko, nga bind beneen allazina, nga tomb ko, mais doo ko maas. Bu ne 70 nga koy bind, nga bindaat beneen allazina, mais bi par xuruf nga koy bind. Da ngay bind liif, nga bind laam, du takkaloo, xuruf yi dañ koy takkalante. Nga def deel, mais du am tomb, nga def yaay, du am tomb, nga def nuun. Waaw, muy benn, nga bind ko nii ba mu mot 70, nga am ñetti 70, nga wut suufu xorondom, incha allah. Waaw, di ko ci wis si njaay mi. Waaw, da ngay jël saafara bi jaxase ko suufu xorondom bi, nga koy wis si njaay mi. Loo jaay si kàttanu Yàlla ak mbaaxam day jar, incha allahu rabbi. Waaw, allazina ngay bind, benn baat boobu ngay bind allazina 70, danga koy maas, nga bind beneen allazina, doo ko maas, nga bindaat beneen allazina par xuruf bu nekk 70, nga wut suufu xorondong def ko ci, di ko wis si njaay mi. Bu dee place nga yor, bu dee da ngay wër di jaay, boo ko defee loo jaay incha allah dina jar. Waa jigéen boo xamante ni tamit da nga bañ di nef. Waaw, jigéen boo xam ne da ngay nef, nga bañ di nef, incha allah da ngay wut gilent. Gilent ngay wut, takk ko. Boo ko takkee, incha allah, bu dee da nga doon nef, dootoo nef, incha allahu rabbi. Waaw, kii tamit tortooru paftan lay wax, njariñu tortooru paftan. Waaw, boo ñëwee si paftan, bisu alxamis ngay dem foofu nga wut ko, tortoor yi nga wut si lu doy, macha allah. Waaw, boo ko wutee ba noppi nga bind yaa sandalosin. Waaw, yaa sandalosin ngay bind 1000. Sandalosin 1390 lay jàpp, waaye moom doo ko bind lool. Li nga koy bind mooy 1000, 1000 nga koy bind. Waaw, boo ko bindee nga dëbb tortooru poftan bi ak libaan zakar, libaan zikr nga koy dëbbee ak jaawi, nga jaxase ko. Léegi ginnaaw bi nga bindee yaa sandalosin 1000, incha allah, Nga jaxase kook moom, incha Allah, di ko suuroo. Kooku dina indi njarte, dina indi bayre, dina indi mbooloo buy jariñ, incha Allahu rabbi. Waaw, xobu poftan tamit ku ci wut 129, ba tey bisu alxames nga koy wut. 129 xobu poftan ngay wut. Waaw, boo ko wutee nga bind iza jaa nasrullahi 66, nga bind alam nasrah ba mu jeex 77, nga bind fii jiidiha 1111, nga bind yaawa duudu 1000. Waaw, incha Allah, nga dëbb xobi paftan yi 129 yi moom ngay dëbb. Waaw, danga koy dëbb. Boo ko dëbbee nga def ko benn dànk. Waaw, kol-kol nga koy def daal ba mu nekk benn bul, weer ko ci ker ba mu wow, incha Allahu rabbi. Bu woowee day nekk sunguf. Saa yoo xëyee rek nga jël saafara si nii lii nga bind: alam nasrah 77, iza jaa nasrullahi 66, fii jiidiha 1111, yaawa duudu 1000. Waaw, moom nga koy dëbbaale nag, da ngay dindi si tuuti si saafara si, nga dëbbaale kook 129 xobi poftan yi. Léegi day nekk benn bul. Bu woowee, saa yoo xëyee rek nga tànk si saafara si, comp ci sa sunguf si, di ko sangoo, incha Allah dina la ubbi, dina la indil bayre. Waaw, lépp loo sàkku rek Yàlla sunu borom dina la ko yombalal ci kàttanam ak mbaaxam, incha Allahu rabbi. Yaakaar naa leer na. Waaw, koo xam ne tamit kàttanu sëy nga bëgg, góor goo xam ne da nga gaaw a àgg lool. Waaw, góor yu bari dañ koy jàmbat, ay xale yu ndaw ngay gis ñoo xam ni dañuy néew kàttan. Da ngay bind wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, 1000 mooy 1000. Nga bind inna batsa rabbika la sadidun, 1000. Nga wut keng ak senjeñ, xooj ko di ci naan, incha Allah Yàlla dina la yokk kàttan, te boo doon gaaw daanu dootoo da gaaw daanu, incha Allahu rabbi. Képp koo xamante ni tamit da nga bëgg a gëstu say mbir, nga bëgg a xam lan mooy sa jafe-jafe, lu la gàllankoor, lu la tëj, kii tamit istixaar bu gaaw la, seet bu gaaw la. Qulillaahu yunjiikum minha wa min kulli karbin. Ginnaaw bi nga jullee ñaari rakka, loo jàng baax na. Qulillaahu yunjiikum minha wa min kulli karbin, 129 nga koy def, nga tëdd. Sunu borom dina leeral say mbir ba mu leer naññ naññ, incha Allahu rabbi. Waaw, koo xam ne tamit da nga bëgg am ay relation yu kawe, nga am ay relation ay nit yu am njëriñ, waaw, ay autorité, incha Allah, li ngay def, da ngay julli ñaari rakka. Ñaar rakkaay nii lañ koy jullee. Da ngay jàng Fatiha benn yoon, nga jàng innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi arrahmani arrahim allah taalu alayya waatuni muslimin. Ñaareel rakka bi Fatiha benn yoon, innahu min Suleymaan, astaghfirullah. Ñaareel rakka bi da ngay jàng Fatiha benn, nga jàng wa qaala arkabu fiha bismillahi mujreha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim, nga sëlmal, incha Allahu rabbi. Boo sëlmalee, li ngay jàng: ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu 565. Nga def laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah 565. Nga jàng salaatul fatiha 66, nga jàng ixlaas 55. 7 fan nga koy liggéey. Waaw, dinañ la won ay gént yoo xamante ni yu doy waar la, gént yu yéeme.
Lu lay firndeel yow sa ñaan nangu na, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, ba tey kii tamit, bu fekkee daa am loo bëgg a jot si kilifa, kilifa gu mu mën a doon, waaw, nu mu mën a toll, nga bëgg a jot si moom dara. Kii musoon naa ko joxe RMD, mais beneen façon laa ko joxe woon. Bii beneen kanam la. Dangay bind Fatiha. Waaw, aaya boo bind, nga bind tam kamalishan bi tam kamishin tam kamishin tam tam kamashin. Ma baamu ko: tam kamalishan bi tam kamishin tam kamishin tam tam kamishin. Juróom-ñeenti miim la. Boo xoolee miim yooyu ngay yaatal, dugal fa turu ki nga xam ne soxla nga ci moom dara. Waa, nga def ko saafara, incha Allah. Am na sunguf boo ci def, loo ko laaj ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, soxla bi nu mu toll, lu mu rëy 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 rëy, kilifa googu dina la ko defal, incha Allahu rabbi. Bu soobee Yàlla, boo ko defee rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, li nga bëgg ci kilifa googee nga koy sàkku ci moom, dinga ko am, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, ba tey rek, képp koo xamante ne da nga bëgg tukki wala nga bëgg kayit, incha Allahu rabbi, da ngay bind Suratul Israa, mooy subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwal samiul basir. Moom ngay bind ba saar wi jeex tàkk, nga def ko saafara, wut sa satal def ko ci. Saa yoo demee ba guddi rek, ginnaaw bi nga jullee safa witr, nga naafila ñaari rakka. Saafara si ngay jàppee, naafila ñaari rakka, commencé def say activité pour wuti kayit, incha Allah. Waaw, bala 15 jours, si kàttanu Yàlla ak baaxam, 2 semaines boo ci saxe, Yàlla dina la yombalal ay kayit. Waaw, bu dee bitim réew nga nekk tamit, mën nga ko def, incha Allah. Bu dee da ngay wut foofu ay kayit, mu jafe la, mu të ticc, su bindal Suratul Isra yi ba mu jeex. Waaw, boo ko bindee ba mu jeex, nga wut sa satal def ko ci. Waaw, saafara si, saa yoo demee ba guddi, nga julli safa witr ba pare, des rek ngay tëdd, nga jàppee saafara si, julli ñaari raka, loo ci jàng baax na, nga ñaan Yàlla li ngay sàkku, Yàlla na la ko Yàlla yombalal, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ah, man de bari na lu ma ko def, ñi ma ko defal yëpp du mat 2 semaines, incha Allah, Yàlla def ci sutura. Koo xam ne tamit da nga bëgg a nekk ci place, place boobu nga koy xëccoo wala nga bëgg fa sax, nodd bi ngay bind, nodd bi ñuy nodd ci jàkka yi, moom ngay bind. Waaw, boo ko bindee ba mu jeex, nga bindaat ko ba muy ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon, ñett wala juróom-ñaar lay doon, incha Allah. Boo ko bindee, nga ci sangu. Bu fekkee mën nga ko sangoo ca place ba, waaw, nga def ko nag. Boo ko defee moo gën. Boo ko mënul, nga sangoo ko booy xëy. Waaw, booy xëy nga sangoo ko, dem xëy wàccaaleeg moom, incha Allah. Boo ko defee juróom-ñaari fan, place boobu dinga fa sax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, kenn du la fa jëlee, xanaa nga xëy bàyyi, incha Allahu rabbi. Waaw, mbokk bi, jaara yi tamit ñu ngi fi, bari na ñu ko laaj. Waa, ñi si jot seen bos tamit bari nañ, incha Allah. Waaw, ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Waaw, xamtaas it, waaw, am na ñoo xam ne moom xamtaas laa leen tuddee, groupe xamtaas. Waaw, macha Allah, yaa xamtaas, loo ko laaj rek mu wax la ko. Waaw, émission bee passé dugaloon naa ko 749. Danga koy def si bouteille verre rek, wala nga def ko si kaas, woo xale bu ndaw. Waaw, xamtaas moom bu dikkee day war a fas. Waaw, léeg-léeg day war a fas, am sikkim bu gudd. Loo ko laaj ci say mbir rek mu wax la ko, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, bu ko defee ñu yemale ko fi rek, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, borom kàttan beeg seng-seng beeg mën-mën bi, Mu mayaat ñu fekkee waat altine bi, ñun ñëpp, bu kenn manqué, incha Allah. Yàlla na ko Yàlla def. Am na ko, mën na ko, sañ na ko. Yàlla faj aajo yëpp, biir ak bitti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
إن القدوم لهذا الشيخ مكرمة.